A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak safoo ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar. Di wax ngeen gën di abonné ci seen bi te ñi gën di topp tey gën di partage vidéo yi, ndax loolu mooy gën a yaatal liggéey bi. Ngeen di gën di abonné, di bësaale tous notification bi, mooy waral bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko rek, yow mi xës abonné danga koy am. Heure boo duggee ci YouTube rek dangay daal di gis vidéo bi directement. Kon am na ci solo lool, dana tax benn vidéo tamit du la ci raw. Kon ngeen gën a abonné ci chaîne bi Talabul Hilmil Asrar. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jéggal tamit ci yéex gëj gee ñëw. Li ko waral du dara lut ay xat-xat yoo xamante si yu tegaloo woon la, waaye lépp tawféex la woon, lépp jàmm la woon, lépp salaam la woon. Ci mel ne mën nañ ci tudd benn rek, muy màggalu Tuubaa gi ñu génn. Xam ngeen ne dafa am wàccaay bu baax a baax a baax, moo tax du neex a boole ci yenn yi. Ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp, di ci ñaanal jullit yépp, suñu Boroom def ñu yàgg ko fekke te yàgg ko tal te yàgg ko man, bu ñëw dàq ko weesu ci mbaaxoog sëriñ bi. Sant nañ leen ci bu baax a baax a baax. Su ko defee kon ñu commencé waat liggéey bi rek, di ko weelaat comme nin ko baaxoo na defe woon ak yéen. Soobee Yàlla di doxal liggéey bu baax a baax a baax, comme ci secret yi nga xam ne ñoo leen koy dikk, muy ay secret yu wér yoo xam ne dañ koy tibbee ci alquranul karim di leen ko baaxee. Fii moom yi fi dugg yëpp ci alxuraan la jëm. Am na beneen chaîne bu leen wax mooy 10 minutes de connaissance, boobu leen jàngal xeeti sunguf yeeg, xeeti fas yeeg, xeeti jat yeeg, xeeti reen yeeg, yëpp rek. Bi maanaam am na lu ngeen di tuddee xam-xam bu ñuul, dinañ ko jàngale foofu, mooy 10 minutes de connaissance incha allah. Ngeen wéy di gën a abonné foofu rek moom tamit. Waaye fi moom alxuraan rek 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 lañ fiy jàngale, mbooleem lu sell incha allah. Kon su ko defee tey ñu ñëwaat ak yéen, fas yéene la indil benn bayra boo xamante ni bayra foqet lañ koy tudde, bayra foqet bi maanaam yow mi nga xamante ne ab jaaykat nga, ab commerçant nga, yow mi nga xam ne ab baana baana nga, yow mi nga xamante ne marchand ambulant nga, dangay jaay di wër, wala yow mi nga xamante ne danga yor marchandise, ci sa biir kër, amoo bitig waaye yaa ngi jaay en ligne, comme ça ñu koy wax vente en ligne, te loolu bari na lool léegi, bari na lool. Nekk fi nga nekk di jaay li ngay jaay lépp ci sa téléphone lay jaar pour nit ñi di la commande. Lii dana valable ci yow. Li jëm solo rek, bu nekkee ci sa jëmm ji, bu nekkee ci sa jëmm ji, yow la ngay jaay dootu taxaw ci sa loxo. Te lépp looy jaayandoo ak nit, yow mi ko am, yow yaay njëkk jaay ba jeexal, nit kooku di soog a jaay. Kon loolu am na solo lool. Balaa loolu nag ñu présenté leen Yére bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey te muy yére bu yéeme, bu yéeme lool lool lool. Képp koo xamante ni yitte woon na yére bi, suñu contacté dinañ ko ci jàppale bu baax. Yére bi nag ci wërsëg lay dox ak bayre ak kaaraange, surtout kaaraange. Kaaraange moom lépp loo ragal ak lu mën di doon dox naa leen ko ci biir. Am na yu ci nekk si yoo xamante ni sax duñ ko ñemee wax, ndax buñ ko waxee bu dee ko xam ne see jublu def ab safaan mën na ko ciy def, moo tax dañ koy nëbb moom. Yi nga xamante ne amal na njariñ nit ki rek lañ koy wax. Waaye bëri na lu ci nekk loo xamante ni buñ la leer loolu lépp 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 lépp, boo nekkee ko xaw a dëng tuuti rek danga bëri yooyu def yoo xamante ni danga ciy mucc, te boobaa ñun mën nan ni am ci bàkkaar bi. Moo tax yooyu moom dañ koy nëbb, waaye dinañ la wax li nga xamante ni nit ki heure bu xëyee suba ba ni muy tëddee loolu mooy gën a nekk ci am xelam, te muy lu baax di lu jub. Képp koo xam ne yittewoo na ko rek bu ñu woowee dinañ ko jàppandi incha allah. Képp koo xam bëgg nañu defal ko listixaar à distance incha allah. Su ko defee même jaar yi nga xam tamit ñoo ngi koy liggéey, jaar yi tamit am na fi, ku ko yittewoo tamit jaar yi jox ci wërsëg ak bayra ak ubbeeku incha allah. Ak ndomb gi nga xam ne ndomb ak bayra la, ndomb ak commerçant yi, bayra la bi ànd ak kaaraange, bayra bi ànd ak kaaraange. Kon ñu ñëw ci di ñu tax a jóg, bayra njaay gi ànd ak foqet. Dangay bind lan ngay bind? Dangay bind wa tuuri saari wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin mansuur, moom ngay bind ba saar wi jeex tàkk tàkk tàkk. Ana nan nga koy bindee? Soo koy bind dangay bind noonu rek mu dem wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin mansuur ba àgg ci am yaquluuna saahirun natarabbasu bihi raybal manuun. Dangay ubbi miimuk am xam foofu boo seetloo diggante boobu noonu ba bi saar wi di bëgg a jeex ba egg si wa in yaraw kisfan mina samaa'i saaqitan, foofu am am yi dafay bari. Danga gis foofu am yaquluuna, gis foofu am ta'muruhum, gis foofu am hum, am yaqu, gis foofu am yu baree bare bare. Am yooyu nag seen miim yi ngay ubbi comme ça, boo ubbee miim ak am gi comme ça, alif gi ak miim gi, am googu ngay ubbi, ubbi ko yépp am yaquluuna nga ubbi am gi. Boo ñëwee ba aaya bi jeex nga ñëw ci am ta'muruhum, ubbi am gi. Boo jógee ci am ta'mur dem ci am hum, ubbi am gi. Jóge ci am hum dem ci am yaquluuna, ubbi am gi. Dem ci am xuluxoo, ubbi am gi. Yooyu noonu ngay def ubbi yépp ba mu jeex, ba yépp ba miim yépp rëy. Ana lan nga fay dugal? Baati suyina yi nga fay dugal, suyina nga fay séddale. Jëmmi suyina linnaasi xubbu shahawaati moom ngay séddale ci miim yooyu ba suyina bi jeex tàkk. Waaw, par baat ngay dugal ci miim gu ne dangay def suyina linnaas fee xubbu shahawaati minan nisaa wal baniin wal xanaatir. Noonu nga koy toppoo ba mu jeex tàkk. Soo paree danga koy fexe aw ak ndomba. Bi ci gën mooy ko mën a aw ndomb ak loxo, sa loxo ndeyjoor. Waaw, sa loxo ndeyjoor ci kaw mooy fi toll ak sa mbagg mi, foofu nga koy takk. Bu ko mënta def ak ndomba te bu la neexee nga def ko ab téere takk ko foofu. Bu dee koo xamante ne foofu dafa jafe ci moom lool ba mënu koo takk foofu ci yaramam, su ko defee mën na ko aw ak ndomba takk ko ci ndiggam. Waaw, waaye bi ci gën nag mooy nga takk ko ci sa loxo ndeyjoor. Bu boobaa foqit gi ci lay gën a amee doole. Loxo bi ngay nangoo xaalis bi ba nit ne am jaay ma, loxo bi ngay jëlee ci lay gën a am doole. Muy loo xamante ni lu am am doole la, lu koo xamante ni lépp boo ko képp koo xamante ni am nam njaay def ko na ko essayé mu xool bépp njaay moom yorati di ko jaay, njaay mi du taxaw, dina jar incha allah. Moom bayre bu amam solo la, bayre bu bari njariñ la lool. Comme noonu dama ko waxee rek nga koy bindee wa tuur ngay bind ba ekkee ci am yaquluuna yi nga ubbi miim yi dugal ca baati suyina yi ba saaru jeex nga def ko ak ndomb ak loxo. Su la juboo, bu la juboo boo ko mënee def téere baax na. Su fekkee ne sa loxo bi mënoo cee takk, Nga def ko ndomb ak ndigg takk ko. Waaye li ci am solo mooy bayre la bu ànd ak foqet, bayre gu ànd ak foqet. Kon xam naa lii la leen indiloon, di leen wax jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.